Responsabilité la. Kon faw rek ñooñu ànd ak man. Waaye wax naa leen ne leen xanaa xamu leen ni ñii bu ñu àndee ñun, man sax dañ may gêner, parce que ñun bu ñu tollee fu ñuy attaqué, ñun mun nañu régler suñu problème. Ñoom nag, comme dañoo am ay règles ñuy topp, léeg-léeg dina am loo xam ne mënul am seen kanam. Démb si guddi bi may jógee Rufisque, dama woo ministre des forces armées, ma ne ko à partir de tey ci guddi, dama la ko ñaan rek, lépp luy sécurité d'État dama bëgg nga retirer ma ko ci sama convoi, ma dem ak samay militants ak sama sécurité, ñu régler suñuy problème. Kon bi campagne bi démarré ba léegi, man dama tolloole sama bopp ak tous les candidats. Dugguma benn région ba woo gouverneur bi wala mu woo préfet bi, utiliser ma benn moyen d'état, et suñu campagne bi dugaluma ci xaalisu état. Loolu dama bëgg mu leer. Loolu moo tax su may wax tey, dama wax en tant que Ousmane Sonko, président du parti Pastef les Patriotes, tête de liste nationale. Moo tax ma mën a interpeller le président de la République, ne ko président de la République, am na loo xam ne il faut ñu xoolaat ko, parce que tamit suñu njaboot gii lu sacré la ci ñun, ndax suñu njaboot gii dañ leen laaj lu ne ñu jox ñu ko, dañu fas yéene waat laaj lu bëree bëree bëri te dinañ ñu ko jox, ndax réew mi yéen ñii yéen a koy tabax, yéen la ñuy woo ne leen liggéey sangam, accompagnement sangam, ngeen ànd ak ñun ñu def ko. Bu ngeen tooñee dinañ jàpp seen loxo ne leen yéen a tooñ, waaye du ñu nangu ay nit di utiliser ay samba boy di dal suñu njaboot gi, di leen gaañ, ñu naan non parce que ñun ñoo takk càq bi. Fii càq amu fi, fii càq amu fi. Gis nga nguur feesul suñu bët, Yàllaa ñu ko jox, jaarale ko ci peuple sénégalais. Saa yu ne jeex na ñu xam ni jeex na, waaye tànk mi ngi suñu loxo, dëgg rek la ñuy doxal, dëgg rek la ñuy wax, du ñu seet lu neex nit, du ñu raay nit, du ñu nëpp nëppal. Li ma wax démb nag, ma teg ci nii, merci beaucoup. Ma teg ci nag fi ma bëgg a daanele, parce que li ñu war a waxtaan ci pôle bi, li ñu war a waxtaan ci pôle bi ëllëg ci meeting ba ñuy def fële stade Amadou Barry ji Guédiawaye, nga xam ne mooy meetingu pôle bi di pôlu Ndakaaru, boole les 5 départements de la région de Dakar, incha allah fa lañ koy jógee. Waaye li ma bëgg a wax mooy dégg naa waxuñu bëree bëri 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 diggante démb ak tey. Ñenn ñi nee nañu gaa yi xam nañ ni élection bi duñ ci am dara, moo tax ñu bëgg koo saboter. May dalal seen xel, élection bi kenn mënu koo saboter. Élection bi dina am ci dimanche jàmm, Sénégalais yi dinañ génn voter massivement et on va gagner de manière écrasante cette élection, inchallah. Loolu na seen xel dal, kenn mënul saboter élection bi. Ku ko bëgg a saboter, gëm naa ni li ciy métti ci yow lay jóge, waaye élection bi dina am ni mu war a amee. Muy benn. Ñaareel bi, li ma wax démb, li tax ma wax ko te waxee ko noonu, amoon naa ci li ma jublu. Loolu ma ci jublu nag, tey am naa ci résultat, ndax li ñu def tey buñ ko teeloon def du ñu yegg si fii. Ndax diggante démb ci guddi à Thiès ak tey à Saint-Louis, lu mat 70 samba boy yu àndoon ak ñooñu teg nañ leen loxo, ba tey ñi ngi ci yoonu, ñi ngi ci loxo yoon.
Man loolu laa demandé woon, loolu laa demandé woon. Man merci beaucoup. Man loolu rek laa demandé depuis le début. Loolu laa demandé depuis 6 mois. Damay wax mu leer, 6 weer a ngi nii ma wax ko kilifa gi ma yilif ci état, ne ko réew mi am na loo xam ne buñ ko gérewul ci réew mi, fi muy mujjee du baax. Mooy ku xëy takk sa rajo wala nga dem ca télé, ku la neex nga saaga, ku la neex nga xas, doo xool ni kii bàyyi jàmbur la, kii jëkkëru jàmbur la, kii am na njaboot boo xam ne tey bu ñu jógoon sa kaw bu baax. Loolu c'est de la responsabilité de l'État de mettre un terme à cette anarchie. Man buñ ma ko bàyyiloon jeex na bu yàgg. Waaye nag dama am kilifa ci état, ma interpellé ko une fois encore. Gis nga réew boo demee ba say noon sax naan yaa baax, xoolaatal sa bopp, parce que réew du doxee noonu. Il faut que les valeurs yi ñu amoon ci réew mi, mooy nit ñi ñu sàmm seen alal, sàmm seen der, sàmm seen yaram, te loolu état moo ko war a def, te ki ci jiitu mooy justice. Il faut que loolu dellu ci réew mi. Bu amul, nit ñi dinañu régler seen bopp. Ñaareel bi may wax muy bu am solo mooy la violence physique. Lu ñuy anticiper la, doo xaar ba ñu gaañ nit ñi, parce que dafa mel ni réew mi dañu dem ba deretu Pastef gars yi dañ koo def lu ordinaire. Deretu Pastef balaa may dee, les soi-disant neutres là nga xam ne duñu dudul ay naafeq, doo gis ñu dal ci Pastef ba ñu wax naan woy Sonko li mu wax, Sonko li mu wax. Mais est-ce que gis ngeen vidéo, gis ngeen ni ñu gaañee nii réew mi daal? Pastef moom ku fu waay jóg mun na dal. Réew mi, c'est-à-dire Pastef, depuis 2016 bi ñu may dàq administration ba léegi, Pastef moom gars yi jàpp nañ ni ñun ñooy les souffre-douleurs de ce pays. Nit fu mu jógee saaga, nit fu mu jógee dóor, nit fu mu jógee gaañ, ñu naan waaw, non, non à la violence. Et puis li gën a garaaw ci hypocrisie mooy bëgg a renvoyer les gens dos à dos. Man nee naa leen nekkuma fi pour seet lu neex ma Samba wala ma Demba. Li am solo mooy dëgg bi, te fu ñu mën a nekk dëgg bu jotee nañ ko wax nit ñi. Donc cette violence physique dootuñu ko permettre. Bii mooy dernier avertissement. Comme lañ ca bëggoon am nañ ko, te gëm naa ni ñoom ñooñu nekk ci bureau yi bis ni ki tey dinañ jël seen matuwaay ba lii dootul am. Gëm naa ko. La may ñaan ñépp, parce que ñun ñooy jàmm ci boppam. Pastef mooy parti jàmm. Pastef mooy parti boo xam ne wóolu na discours am, wóolu na programme am, wóolu na gis-gisam, wóolu na digganteem ak peuple sénégalais. Kon ñun on n'a aucun intérêt dans la violence. Moo tax ma ne leen li ma waxoon démb, dama waxoon ni d'ici 24 heures bu ñu deful li ñu war a def pour ñu def ñaawteef yi ñu teg leen loxo, dinañ jël suñu responsabilité. Comme def nañ ko nag, la may ñaax ñépp mooy nit ñi dellu ci campagne bi ci tey ak ci dal ak ci jàmm. Loolu mooy Pastef. Pastef du tooñ, Pastef du tooñ. Pastef dañ koy tooñ mu def. À partir de maintenant Li ma bëgg ci kenn ku ne ci yéen mooy 4 fan moo des ci campagne bi. Nañu nekkee woon ak nañu commencé woon ba Sénégal yëpp xam ni campagne bi, c'est à sens unique. Benn mouvement moo fi nekk, benn liste moo fi nekk, benn parti moo fi nekk. Nañu wéyale noonu, yeggali campagne bi en beauté. Muy benn. Ñaareel bi, bu leen songu kenn. La ñu war a def ñoom dinañ ko def. Kuy bañ dégg Ousmane Sonko ci réew mi, da ngay dagg paas wala nga jël gaal yi. Bul dem Europe, bul dem Amérique, bul dem Asie, da ngay dem Papouasie Nouvelle-Guinée. Peut-être boo fa demee doo fekk Sénégalais bu la naan Sonko. Ñun daan nañu ñun. Xam ngeen, ñun